Ñu dem ca Assemblée nationale itamit, fekk fa Serigne Cheikh Thioro mi nga xam ne sénégalais yëpp a ngi def demande nationale mbaxanaam mi lu tax du ko sol bu baax a baax. Loolu yi nag am na lu ca ñenn wax, nee nañu loolu yi moo tax du ko sol. Yëkkati woon ay kàddu yu sénégalais bu nekk war a yëkkati, ndax ab dëkk bu nekk sécurité fa la fa nit di ñaan. Loolu nag la yëkkati gannaaw kàddoom yooyu yi nag am na ay nit ñi nuñ ko gisee. Alaaji Moodu, ñu dellu si waat.
Beneen bi it mooy ñëw ci insécurité bi nga xamante ni moo xew Touba. Loolu moom mënu ma ko 39 secondes, ndax insécurité bi foo ko takk weesu na ko. Te jàpp naa ne 1980 boobu juddoo ko, ndax man 89 laa judd. Sëñ Abdou Lahad bi mu gisee insécurité bi amoon Touba, mu am lu mu fa bëggoon, dafa ñëwoon gisante procureur bi fi nekkoon jamono yooyu, bind aw kayit mook ay rakkam ñu signé ko. Kon jàpp naa ne état bu fekkente am na insécurité bi am Touba, loolu moom la am, moo ci am responsabilité pour saafara ko. Te gëm naa ne comme ni ko Cheikh Mahamadul Mountakha doon waxee jamono yële càll gannaaw, mooy civil mënta yar moroomu civilam. Touba la fa xew kenn mënu ko accepter te kenn mënu ko d'accord. Kon jàpp naa état war naa jël ay responsabilité am, war naa jël ay responsabilité am, waa ak sëriñ bi lépp luy sécurité ñu yor ko ci dëkk ba.
Jërëjëf. Voilà, mi ngi noonu. Xam naa ni photo bi xaw ma ko monté, waaye bàyyi faale takk der yooyu. Sëñ Cheikh Thioro daal, Assane, li mu ñaan état bu Sénégal mu jël ay matuwaay ci insécurité ba nekk Touba. Te loolu lii yow xam nga am na, man xam naa ne am na. Touba moo nekk dëkk boo xam ne heure bu la neex da nga daan jóg dox, mais léegi maire yenn heure yi ñu jóg sa ñemeetuñ ko ndax la fa xew. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yi fa xew. Gannaaw ba mu sàkkoo kàddoom yooyu yii nag, am na ñu koy jabolise ci leneen, dafa mel ni sax dem ba di ko du bëgg a dóor ci aw ay taalibe. Est-ce que noonu la demee? Est-ce que loolu moo tax Serigne Cheikh Thioro waxee noonu?
Waaw, Serigne Cheikh Thioro day soxna bu munta waxee noonu. Ndax ñëpp xam nañu ni ñii nga xamante ni ñoo fa nekk, ñi ko gaa yi jëmale muy Baay Faal yi. Tey jii Serigne Mountakha jox leen digal ni leen dénk nañu leen war sàmm war may Touba. Waxuñu leen sécurité Touba.
Déedéet. Déedéet.
Waxuñu leen sécurité Touba, war may Touba. Yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi def loo xamante ni moom sëriñ bi bëgg ko ci mbedd yi. Waxu leen dugg leen ci biir kër yi laajte. Ku mu neex nga dugg sa kër def lu la neex. Bu fekkee nag ñoom dugg nañ ci kër jàmbur loqarte ko di ko dégg nañ. Su boobaa moom.
Loolu santuñu leen ko.
Sëriñ bi ndigal li mooy lépp loo xamante ni worma la ci dëkk bi, ñu sàmmal ko worma jooji ci dëkk Touba. Mais sécurité, insécurité bi nekk foofu nag moom dénkuñu ko Baye Fall yi, donte xaj na ñi waaye dénkuñu leen ko. Loolu dafa am yoon wu fa nekk woo xam moo yore insécurité ba, moo leen kiyee. Mas na maa gis ñoo xamante ni côté Sam boobu ak jamonoy Macky Sall la, am koo xamante ni ab bitig la yor, ay saay-saay ñëw fa dajji bitig bi di ko dóor, muy yuux, ñu koy laaj ana xaalis bi. Mais ñi nga xamante ni ñu ngi génn dem wallu ji, mais dañoo dégg bala fital ñu taxaw. Ñu caw ko ay jaas, caw jaas, sàcc la fa nekk lépp, noppi dem. Nga xamante ni ab sareet lañ jël teg si kooku yóbbu hôpital. Mais buñ wootee foofu nee nañ woo nañ police, police ñëw ndax guddi la, ñaan amul yoon ak nangam nangam. Bañ xëyee ñaan leen yónnee leen ñu photo yi. Mais loolu lépp insécurité la, kenn ñi mut a dem guddi. Man xam nga fi benn suur nee naa la Jumaay Tuubaa ñeenti kii yëpp dafa war a am 24 heures sur 24 comme ni ñuy def palais bi.
Waaw, dafa war a am ay.
Dafa war a am ay garde corps far force, ma am ku wàcc keneen ñëw, ku wàcc keneen dem. Palais bi nga xam ne boo rombee tey jii palais, sécurité kese ngay gis. Mais léeg-léeg da ngay romb jàll. Touba léeg-léeg mbedd yi da ngay aw fu la neex ba dem doo gis kenn.
Kenn, ay kii la nga day ay
Loolu lépp nag insécurité la boo xamante ni gouvernement bu Sénégal moo si war a taxaw. Jàppale ñu sa sécurité bu Touba. Touba sécurité ba la fa am doy na waar torop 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 torop. Loolu nag police ak gendarmerie ñoo si mën a lëkkaloo, donte corniche bi am na solo, waaye ñuy dem si banlieue bi, li wër Touba si banlieue bi, di dugg si tabax yu àggut yi, di dem fépp di xool la fa nekk. Bu fekkee ni exemple kuy jaay yàmba, loolu problème mu police la.
Waaw, loolu Baye Fall du ko.
Problème mu gendarme la. Yàmba loi bi da koy tere. Drogue loi bi da koy tere, te lépp loi bi tere am na ñu ko yore. Boo gisee signaler police wala nga gendarmerie. Léegi nag Serigne Cheikh Thioro insécurité ba mu fay wax, ñun ñëpp ko gis. Insécurité bi ñi ngi ñaan gouvernement bi mu taxaw ci, te Ousmane Sonko assuré na ko, ndax nee na ko dinañ dem waxtaan ak ñañ sa war a waxtaanal. Bu si waxtaan ak sëriñ bi, ñu teg ñi nga xamante ni ñoo ko yore, ñu waxtaan ci, kenn ku nekk xam fa nga war a yem ak la nga war a def. Gis nga communiqué bi nga xamante ni Baye Fall yi def nañ ko si Wally Seck ji.
Waaye
Biñ ne ko Wally Seck kat ramwaaye nañ kii bi ndax Baye Fall nangam, dañ ne ko ñun suñu yoon nekku si ay Wally Seck. Terewuñu soirée.
Waaw.
Terewaanuñ soirée, terewuñ fubal, terewaanuñ fubal. Sunu dëkk bii nga xam ne mooy Touba moom lañ leen tereloo seen yoon Waaw, ndax Baye Fall yi ñi si ëpp Mbàkke lañ dëkk.
moom lañ sàkku ay warma. Waaw.
Est-ce que gis nga loolu?
Waaw, dëgg la.
Dañuy taxaw nga gis nga taxaw ak Baye Fall yi di tux.
Waaw.
Mais sa yoon du
Li ñu tere lépp dañ koy def Mbàkke ñoog Baay Faal yi.
Mais duñ la wax dara.
Seen yoon nekku si. Mais bu ngeen àndee ba dugg Touba, mën ngeen a waxtaan di waxtaan bu ne yulub Touba moo lay poñe. Tàmbalee waaw, moo lay poñe. Ñu la bi ñu nekkee Mbàkke amul problème. Mais boo duggee Touba yor ak kii bi moom mën na laa poñe, ndax boo duggee Touba rek sëriñ bi loolu
Kon waxi sëñ Cheikh daal maanaam dañ cee def amalgame ak diabolisation.
Amalgame ak diabolisation am na wala amuñu dégg-dégg si sëñ beet bi muy wax. Ñoom benn point doo nga leen si intéressé. Moo tax ñu yaakaar ne Baye Fall yi lay waxal. Benn point mooy civil mënut a yar moroomu civilam.
Loolu dañ koy wax fii sax.
Voilà.
Dañ naan dóor lawuñ kenn.
Voilà, dóor la wuñ kenn, mais civil, police mënut a yar kenn, gendarmerie mënut a yar kenn. Civil mooy yar moroomu civilam.
Ci naka?
Si kokki jee nga demoon gis nga ko fa.
Waaw.
Ay civil leen yar.
Dégg naa.
Sëñ Cheikh Thioro mi civil ko yar.
Dëgg la.
Ba mën a taxaw ensemble, ab civil moo ko yar. Man mii civil la ma yar. Maanaam ñiy wax naan civil mënut a yar moroomu civilam dañoo xamul lu ñuy wax rek. Mais police yarut gendarmerie, police day corriger. Da lay corriger, taxaw tëj la si kaso bi wala mu dóor la.
Waaw.
Dóor dañ koy tere, tëj ci kaso bi, te loolu yarut kenn.
Waaw.
Nit ku nite, ku amuk taalibe, yar am yar ami teggin mooy jël nit yar ko ba mu am yar ak i teggin mu teg ko si penc mi.
Waaw, gars yi wax loolu sax nga baal ma, lu tax yéenewuñ Touba ab sécurité ñoom it? Sëñ Cheikh Thioro bëgg fa ab sécurité ñu.
Non, kaa mi wax la nag.
Sam ko lu tax gars yi yéenewuñ Touba sécurité?
Am na ñoo xamante ni ngaj ga ñu nekk bëgguñu kenn jële leen ca.
Touba.
Waaw, ngaj gi ñu nekk Bëgguñu kenn jële leen fi.
xam naa ñu siñ fang sëñ bi.
Te it jub-jubal jubbanti gii nga xamante ni mooy am ensemble mën naa dem ba dugg fa. Yooyu yëpp nag il faut que nga jël affaire yi fi mu ne nii ñu ko def nii windeel ko sëñ Cheikh Thioro nangam, sëñ Cheikh Thioro nangam, jub-jubal jubbanti gi bis bu fa duggee danañ ne gis ngeen ko sëñ Cheikh Thioro nekk si ginnaaw si li sëñ Cheikh Thioro doon wax dal ci kaw nit ñi. Te du loolu tey ji mën nañoo jekki-jekki xool fa kenn Touba ñu ko ci xetkaay ñu leeral lii. Te boobaa yoon wi nekku si. Ndax sëñ mun sooy bu boo demoon tey ji laayeen xam nga si Dakar la bokk, mais lañ fay tere dañ koo war ma te dóorloo wuñ kenn, waxuñu dara. Ñàkk jom munta weesu ñu ne sëñ Muntaxa day tere lii nga di ko def biir Touba. Jurutoon ñuy aay ak tegloo kenn, na joxe ndigal rek ni lii dama koy tere, kenn waru koo def. Mais nag doy na war daal. En tout cas nañu xool ni nga xamante ni noonu la dëkk ba war a doxee, ñu doxee noonee. Kenn ku nekk li nga war a def nga def ko. Yow miy tereet nga xam li nga war a tere. Dóorloo wuñu kenn, saagaloo wuñ kenn. Nit it la nga war a tere nga xam ko, point yi nga war a tere nga ni point yii la ñuy tere, ñi ñu koy tere ñu bañ saa dem. Mais am na loo xamante ni du yoon, am na loo xamante ni du yoon, loolu nañ ko ba. Mooy tey jii nga daal di dem ñun ñu signalé la kër Sa Ndiogou am na dañ fay jaay dara wala Sa Ndiogou day tux, nga daal dem fëgg wala nga ubbi wala nga dugg miir dem di këlfe di wër ba xam day tux wala tuxul. Loolu kenn du ko def.
daa war a am Ba mu leer nga dem boole ji.
Non, même bu leeree sax feek dikku ci mbedd mi war ma ji lañ la sàmmloo, mais biir kër yi kenn sàmmloo wuñ ko. Kër moom boo tëddoon bu guddi nga ubbi néegub jàmb da nga fekk mu summee ko def yaramu neen, te bu demee ci mbedd mi du ko def. Kon mbedd mi lañ la wax ni la war ma ji nañ ko sàmm, mais biir kër yi moom kenn sàmmloowu ko kenn. Kenn ku nekk yaay sa njabootu bopp, yaa yor sa kër, yaa koy sàmm wormaal ko. Boo yorut sa doom si biir kër gi nag, bu génnee sa mbedd ma dana gis lu ko yar.
D'accord.
Mais biir kër yi ña ko moom ñoo koy sàmmal seen bopp. Kon nañ xam loolu bu baax.
D'accord, am na solo, jërëjëf Alaaji kii Assane Mesere. Alaaji, kàddu yi Serigne Cheikh Thioro yi daal yëpp waroon a saluer di ko partager fépp ngir mu am ko daal la ñenn di ñaawlu. Ñaawlu gi nag lañ teg ci taabal ji laaj lan la wax lu déranger lu jar di ko diaboliser di jàpp ni daal dafa am ñu muy waxal.
Waaw, man de jàpp naa ni ñi koy ñaawlu peut-être dañoo xamut way la sécurité bëgguñu ko. Parce que pareen saay nit ku nekk yaa xam ni ngay tojee sa bopp jinax. Parce que sécurité dafa am lu mu àndal. Xam nga tey sax sëñ Cheikh Thioro mënul dem ci Assemblée nationale, gouvernement bi nekk fa di séddale. Moom mu gis ni kat am na lu bari loo xam ne dëkkam am na ko, waaye de soxla na ci ndab ci dëkk ba lii tamit am fa, mu ne wax ko ngir lool. Defe naa ne waa dëkk ba dañoo war a tàccu, parce que dafa am yu bari yoo xamante ni xam nga tey police ak am dégg naa benn waaye di wax, mais police ak gendarmerie seen yoon mën naa bañ a ne ci ku musóoram weng ak wala ku teg greffage ak wala ku sol kap, yoonam nekkul ci loolu.
seen yoon nekku
Mais loolu dong da dul sécurité.
Waaw oui, loolu du sécurité sax loolu kay.
Ñii li ñuy def dañ koo jàng, ñu former leen. Yaa ngi dégg, ñuy sécuriser dëkk bi, ku ne di daw di wax naan sunu dëkk na sécurité bëgg nañ ko fa. Màggalu Tuubaa ngi nii bu ñëwee Ñaata nit ñooy dem pour nekk pour ñaata policier ñoo fay nekk ak gendarmerie pour sécuriser dëkk bi?
Waaw. Waaw, bañ màggal ci jàmm.
Sëñ Cheikh Thioro daal ne dafa bëgg pour sécurité.
Vraiment.
Léegi lu tax ñu bëgg a indi compétition quoi?
Waaw.
Mel ni léegi daal gis nga fi mu toll nii tey moo tax ñuy partager loolu, il faut que ñu def très attention parce que tey bu fekkente ni bi tey xeex nañ loolu ba sécurité amu fa. Dinañ toog bés, danañ toog bés, danañ toog bés daal dee daw ne nañ ñu indil sécurité, ñeneen danañ ko wax de.
Ñoom kon dañ ñuy sonal, ñoom ñoo ñi koy xeex ñoo ñuy sonal. Waaw.
Waaw, dëgg la.
Ñeneen danañ ko wax.
Si.
Parce que tey am na ñoo xamante Touba dëkk la boo xamante dëkk bu mag la. Touba magasin yaa ngi fa, xaalis dafa faa ne.
Waaw.
Wuyu yi ñi ngi déglu.
Bëri nañ.
Kii woote sécurité, wuyu yi nee nañ déet.
Ah.
Waaw.
Waaye kii li muy wax nii comprendre nga. Daal ne ngir sécurité am fa. Léegi yow nga ne noonu bu sécurité am.
Ah.
Assane ngi nii li mu joxe exemple la boo xamante bi exemple bu rëy la.
Waaw. Moom kay moom bu dóor nañ ko ba yóbbu hôpital.
Yaa ngi dégg?
Jaaw koy jaasi ba mu.
Ndax ñi nga xamante ni bii tey ñoom la ñuy wax Baay Faal yi yoruñu fetal.
Déedéet.
Wuyu yi dañoo yori fetal.
Waaw.
Waaw, dëgg la.
Te buñ jàkkaarloog ñoom police mën na laa maîtriser ba jàpp la.
Waaw, police mën na laa maîtriser ba gis. Donc man musumaa gis, c'est que man damaa musul gis nit ku ne waaw sunu fii nañ ñu ko dimbali ñu am sécurité ñu dal sa kaw.
Bandi yëpp police mën na.
Man loolu laa musul gis.
Waaw, Baay Faal yoruñu sécurité, war ma la ñuy sàmm.
Ah. War ma ji, waaw, dëgg la de.
Sécurité nag la suñu Seex Coro bëgg.
Wutalee ñu sécurité ñu ne lu tax mu koy wax.
Man c'est que sama problème mooy man dama ne waa sëñ Cheikh Thioro de man li ma ko dégg mu wax ci assemblée, man dama jàpp ni Touba gi yëpp dañuy tàcc.
Wax dëgg Yàlla.
Waaye ma xëy dégg ñu am ñuy diŋat ñuy
Ñuy wengal naan ñii lay waxal ak
Ci lay
wengal wax ji.
lee ko met.
man nag ci laa xamee ndeke politique dafa bon dëgg, politique lu bon la,
Non, politique dafa doy waat. Non, c'est
Ak ah?
lu bon la, politique lu bon la,
que bés gis nga kaay ma wax la leen bés bu ñu fexee ba dàq lii, ba dàq lii nga xamante ni bi moom la ñu man jàpp naa ne kilifa yi moom xam naa ne li premier ministre
politique lu bon la.
Comme nañ.
wax noonu la. Dana dem waxtaan ak kilifa yi, bu waxtaanee ak kilifa yi Touba danañ ko sécuriser.
Dana dem waxtaan ak ñoom. Xool nu mu ko defee ba mu am sécurité, waaw.
Parce que li nga wax noonu tamit dafa war a am, Assane. Parce que fu ca mel ni ci jumaa jaag la ko wër ak noonu, comprendre nga?
Ah oui, ah oui. War na am ñuy taxaw chaque jour.
War na am kaaraange gu mat sëkk.
Billaahi. Warul de.
Waaw, kaaraange dafa war a am foofu tout le
Waay.
Waaw.
temps que war na am kaaraange.
Waaw.
Donc loolu man jàpp naa ni daal lii ñuy wax xanaa dañoo xamut li ñuy wax, mais lii kàddu yi lii sëñ Cheikh Thioro yëkkati, képp ku dëkk Touba war nga cee bëgg.
Waaw.
Waaw, parce que man kaaraange moom saay ku la koy xëccal du sa noonu.
Wallaay ñàkk fayda rek. Waaw. Dëgg la de.
Waaw, kaaraange de wax dëgg Yàlla moom.
Waaw, léegi nag ñi bañ kaaraange nag lañ war a xool ñooñ ci luñ ne.
Ah, doy na war de.
Ñu bañ kaaraange.
Lu tax ñu bañ sécurité?
Dëkk ba am kaaraange. Touba ci boppam lañ yéenewut jàmm.
Ah déet, loolu war nañoo xool ci luñ ne parce que bu
Touba lañ bëggut ñooñu, Touba lañ ñooñu nag Touba lañ
Waaw, boo demee ba
fekkee ne yow sécurité.
bëgg.
boo demee ba nga xam ne ki nga xam ne nee na man
Ma ne ñooñu xanaa xamoon ne ku koy kaas rek nañ la jàppee ku bañ Touba ngoog.
ah naan
Waaw.
Képp ku koy waxati.
ndigalu sëñ Muntaxa lay weng wengal ndigalu sëñ Muntaxa.
Non, weng lu dara digalu sëñ Muntaxa
Déedéet, déedéet.
Waaw.
Baye Fall yi ñi ngi koy jëfe,
Déedéet.
Waaw.
ñi ngi def li ñu war a def, mais ki sécurité la wax.
Waaw. Waaw, kii ni sécurité lañ bëgg.
Waaw.
Nga taxaw naan day weng wengal ak day def nii day def naa.
Donc daal
Affaire buñ ko politiquee buñ ko politiquee du jàll sax.
Nañ de.
nañ bàyyi politique bi quoi, te am na yoo xam ne bi wax dëgg fa Yàlla.
Waaw, du jàll. Ndax Ousmane nee na ko sax di ànd na ma ak yow ci li nga wax.
Waaw.
Waaw, ndax li mu wax dafa yanu maanaa, dafa am fa aw askan nekk ñu bëgg seen sécurité. Maire yi fi mu ne, est-ce que xam nga ban heure la ñuy dem marché léegi? Ngoon gi.
Ah, léegi bàyyi nañ fajar.
Ah, fajar boo fajaroo loo yor war ko jënd ñu nangu ko di.
Waaw.
Suñ fee oto horaire bi ngoon 3 heures lay ñëw, ñi war a dem marché ñëpp dem jëndi ñëwaat. Buñ xëyee dem jaay, mais boo fajaroo di dem dañ lay kar nangu li nga yor. Ah?
Kenn ñemetu dem fajar
Ah, boo demee ñu nangu li nga yor.
Pourtant ñooñu gars yi daal ñu bañ Touba lañ daal.
Ah?
ndax insécurité.
Touba bëgg sécurité am ku ko wax nga ne li mu wax fu mu ko teg.
Ba si sécurité. Booy yi di wax yi yëpp ay sàcc lañ. Booy yi yëpp am na si benn booy boo xam ne da doon sàcc, ñu dóor ko aw yat, mu daal dem sa yaayam, yaayam di ko raay, mu naan ko ay Baay Faal ma dóor.
Booy koy kaas.
Sab sàcc la, waaw, sàcc yi ni sàcc yi ah.
Ah, sàcc dañ ci profité.
Ah, waaw.
Buñ la dumaa nga ne.
Buñ la dóoree, boo sàccee ñu dóor la aw yat nga dem ni Baay Faal yi ma dóor. Buñ ne naa nañ dem sa Baay Faal yi nga bañ, nga naan jëru ko. Ah, jëru ko. Fi mu ne nii kay ab sàcc moom dóor rek. Nañ bàyyi sàcc bi, nañ bàyyi agression bi, nañ bàyyi gees beeg, nañ bàyyi nangam, nañ bàyyi nangam. Man ma fay dugg yenn heures yi léeg-léeg damay romb ñoo xamante ni ñii, waaye man moom suñu borom dimbali na ma ba yor naa loo xamante ni moom man moom kenn du ma jegeem.
Yow.
Am na ay kayit te leer na naañ.
Oh.
Fa mu war a jaar jaar naa fa.
Allahu akbar.
Gouvernement bii fekk na sama fital mu ami kayit.
Oh.
Wax dëgg Yàlla.
Parce que
Te it macha allah, en tout cas du ma dóor ci kaw mais dinaa damm. Léeg-léeg. Damm moom dama koy def. Te bu ma la dammeet boo tàggoo sago mën naa la ji yóbbu hôpital ni ne maa ko damm.
Maa ngi ko fekkoon bërëb sàngam muy agressé.
Muy agressé
Waaw, bu ma rombee ay nit damay taxaw xool ñii lan la ñuy taxaw, ndax damaa bokk si yore.
Non non Non, Assane nag boo rombee rek demal.
Non, war ma ji dama see bokk, damaa yokk si ñu yor war may Touba di.
Waaw, mais boo rombee rek ñoo wóoluwut, yow demal. Man mi doon su ma rombee groupe bu ma kiiwut, damay gën a sireete samay porte.
Sireete.
Non, dama lay wax
Man de damay taxaw wàcc sama weer ni leen lu ngeen di taxaw fii.
Ah.
Xool seen kanam, liir leen, bu jaree damm ma damm leen.
Ah.
Waaw. Ay yow.
Ki ànd ak yow waxuma loolu de. Lii nga may wax, ki ànd ak yow waxuma.
Ki ànd ak kan?
Ki nga àndal am na lu ma wax sama nopp.
Man de yow laay àndal, à part yow moom gisuma ku ma fi àndal.
Non, am na koo àndal barki démb.
Nga ni ku ma àndal barki démb?
Waaw.
Kan la?
Dina daal jaar ngeen ci law bi nga jënd kuur gu mag roof ko ci oto bi.
Non, kuur gi comme ça man de kuur gaa ngi si oto bi. Mais dafa am ay façon, dafa am ñoo xam ne fital Non.
Ah, kon yow gisul loola. Kon gisul li ngay wax.
Waaw.
Ah, kon kuur gi la gis.
Maam ay kii yu bari na. Ay kii maam fenn fu nekk ak lam laaj. Man boo dee Waaw, boo dee mbooloo.
Dafa fu laaj kuur.
Ni may def boo dee kii damay taxaw xëy génn kuur gi ñëw régler leen, régler la, rofaat kuur gi dem sama yoon. Mais bu fekkee mbooloo Du fépp lay génn.
Ah, kon loolu du fépp lay génn. Ah, kon saa kon Assane du waxu wanu la lépp de.
Moom gis na.
Amoon na affaire boo yoroon boo xam ne da nga koy bës rek mu génn.
Waaw, loolu lépp a ngi fi.
Ah.
Maam sànd paase boo dee ñaar sax, bu ma xoolee ñaar yoru leen ngànnaay, amul problème. Am na it lu ma jàng. Ci po mi, xeeti po yi du ma leen ko wax. War ma ji da ngeen Touba de dina am sécurité si nii wala mu am sécurité sa nee yëpp ngeen génn.
Bu dee yow ngeen ci xaar.
Assane, leneen lan nga jàng? Li nga jàng lan?
Ci xeeti po mi. Am na po mu ma jàng. Du ma ko wax, waaye sécurité moom dana am Touba. Munu leen a wax a wax ba sécurité du am Touba.
Kon ñi bañ nit.
Ñii bañ naan ay ndigal li ne dara. Sécurité la wax, nekk leen si njub.
Waaw, wax dëgg Pourtant ñi ne ci njum ñëpp de dañoo kontaan.
Nekk leen si njub. Dañoo kontaan.
Waaw, man de wax dëgg Yàlla bi ma déggee sëñ Cheikh Thioro wax, dinaa ko Mbàkke Balla jërëjëf.
Sécurité Touba la bëgg.
Waaw, jërëjëf.
Ah, ña fa nekk war ma la ñuy sàmm.
Te sëñ Mountakha bëgg na ko ndax njabootam gi sonn nañ.
Mu jëb jaww bi indiwaat nañ ko, Kaolack la nekkoon. Di toppatoo
Mais Diop Diaw be moom day comédie wala?
Nee noonu dëggantaan la.
Kañ la nekk? Mais non, dama ko gis muy tóoj ak lu ne mu koy def. Non, Diop Diaw bi moom day ci comédie la de.
Ah, sëriñ da ko jëloon, xam nga da waa Touba dañ koo xawoon a kii, sëriñ jël ko yóbbu ko Kaolack.
Waaw.
Boole ko ñu formé ko kii ba muy liggéey Kaolack. Ba mu liggéeyee ba mu kii nag, après Abdou Lahad Ka gis ko, xam ne lii muy def am na solo Kaolack. Mu indiwaat ko Touba. Léegi moom lañ Waaw, gendarme la moom, moo yore sécurité.
bi muy tooj noonu ak Gendarme.
Gendarme Touba. Fa ndànk sa.
Xam nga ne yaa ngi wax insécurité Touba. Yow nooy nekkee bàyyi wal wax li nga wax lépp naan gendarme Touba.
Jëb jaww bi.
Assane nag yaay caaxaan de.
Déet.
Yow yaa wax li nga wax léegi di ba Sénégal gépp tàkk nga ni gendarme Touba.
Gendarme Touba.
Ah, mu jëb jaww ka gendarme am gi Touba la yem.
Waaye lii mooy insécurité.
Waaw, moom xam Non, moom dañ koo dégg.
Léegi lii mooy insécurité. Non, Assane.
Non, defal ndànk. Non, defal ndànk rek.
Lii mooy Lii nga wax insécurité la.
Defal ndànk.
Yow fi mu ne da ngaa sacrifié mu jëm.
Gendarme Touba.
Gendarme Touba.
Moom la Abdou Lahad Ka dénk kuy tuur ndox si mbedd mi, wala ku lal si mbedd mi, wala kuy ruube mbedd mi daal. Loolu moom loolu la yor moom. Waaw, ruube mbedd mi. Gis naa moom jaaykatu yàpp yi arrière leen. Ndox bu ko kenn tuur, waaw. Waaye nag bala ñoo aaye ko tuur ndox si mbedd mi, ñoom it dañoo war a wut ay canal.
Waaw, ba pare.
Fu ñu tuur ndox. Mbalit bala nga ko def si mbedd, ñu wut teg ay pôle yu ñu def mbalit. Waaye di tere loo xamante ni ka nga koy tere amul feneen fu mu def solution. Ah, maa nga sol ab tëneem te ànd naa ki nit.
Boo jëm jaw bi war na laa yóbbu ci
Gendarme.
Gendarme Touba.
Ah, lu mu doon? Moom ni gendarme yi def lay def di. Benn lañ boo ko gisee buñ la waxut du gendarme doo ko xam, day tóoj, day kii, day yor ay dossier, day signé.
Mais yorul carte professionnelle.
Ah kay, am na carte bu mu yor. Non, am na bu mu yor laa wax.
Bu ko
Am na boo xam ne da la koy won, da lay génne carte won. Ah, xam moo ko de, mais yor na carte de.
Mais loolu bu ko wanee ku Non, bu ko wanee ku am ku xam droit.
Te ay booyam it dañuy yore carte.
Moom itam.
Mais dañ koo xam.
Non, mais Touba la.
Waaw, gendarme Touba am.
Gendarme Touba la.
Ñun waa Touba ñun xam nañ, ñun waa Touba xam nañ
de. Non, xam nga fi mu doon nii nag yow yéen Cheikh Thioro lii ngeen wax lay bañ.
Non, lii moom man lii Cheikh Thioro du ko bañ, lii Cheikh Thioro mënu ko bañ.
Déedéet, parce que yaa ngi ko jaawale,
Non.
Léegi man imagine tey su ma dajoon mu jëm mu arrêté ma, ma taxaw.
Waaw.
Su ma ko laajee carte.
Non, moom laajut oto.
Ndox laay da nga naan boo tuuree ndox sa buntu kër bu la fa fekkee.
Laaju oto yi de.
Moom dañ ne ko.
Bu ko tuddee gendarme Touba.
Lu mu doon?
Mairie ba lay liggéeyal quoi.
Waaw, mairie bi lépp lu mairie daal, lu mairie yi def. Moom
Mooy comme agent mairie quoi.
Ah, agent mairie.
Waaw, agent mairie yi la.
Boo waree fay dara mairie bu la karee fayoo mairie.
C'est que Assane ay saboté di yóbbu naa ay gendarme Touba, waaye agent mairie.
Mais nag dinaa ko digluwaat, am na fu ma dégg daa mel ne muy dégg oto de, mu tudd oto de.
Jàpp oto.
Dégg naa mu wax ba tudd oto, dinaa ko digluwaat ba mu leer.
Jàpp oto.
Ndax bëggumaa wax lu leerul wala mu yóbbuwaat.
Ah, bu mu dugg ci jàppi oto nag.
Non, dinaa ko diglu ba mu leer. Ba xam moo ko wax.
Non, Du jàpp oto moom.
Ah.
Ah, du jàpp oto moom.
Non, mairie yi amuñu droit si oto. Mairie yi, oto yi am na lu ñuy fay maire yi.
Mais warta mais warta jàpp oto.
Sareet yi am na lu ñuy fay maire yi di Non, sareet yi am na lu ñuy fay maire yi.
Loolu lépp it da ko war a régler, waaw.
Ah, oto yi, waaw, oto yi taf publicité la wax. War a fay maire yooyu.
Waaw kay, voilà kay, moom dégg naa mu tudd ko. kon kay Non, carte dañ ko koo jox.
Mais kan carte yi fu mu jëlee carte kay ma jaaxal.
Man xam naa ne man moo kare naa xam ne kii kat mu jëb jaww bi la, lii lay liggéey. Xam naa ko, ñëpp xam nañ ko. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy ñaanal mu am si ndam ak i booyam yëpp, na leen gën a formé nag.
Jërëjëf.
Éléments yi bari nañ.
Ah, am na élément kay.
Moo leen di formé.
Waaw, keroog ma gisee Kaolack, ma ne ko: "Ah, yow li ngay def nii, liggéey bu rafet bi lii nag waa Touba." Mu ne ma: "Ah, mi ngi noonu de, naa nekk si li ma war rek." Waaye ba Abdou Lahad Ka gisee la muy def Kaolack, da ko indiwaat de.
D'accord.
Dégg nga, waaye bu mu yor liif, bu mu yor fetal, bu mu yor dara, na yor ay kayitam rek.
Ok, comme dugg nga ci tooj ak yooyu kay.
Ah, day tooj moom, wax dëgg Yàlla.
Aywa.